Beneen mooy Tabaski Ngom, en tout cas ay ñooñu daal nañu jug ñoom ngir ñu daal di koy libéré, waaye la ñu sàkku it bokk na ci daanaka muy Moustapha Diop ngir moom it ñu woolu ko mu mën a daal di mën a daal di leeral. Ban jàngat ngay def ci kàddu yi nga xam ne ñoom daal nañ koy yëkkati?
Bon, njabootu Tabaski Ngom yu sàkku ñu libéré ko, man je ne comprends pas. Parce que justice la amal affaire, inspecteur trésor la woon. Donc ci wàllu njuumteem ci wàllu xaalis, justice def liggéeyam. Te ba léegi nii xëy na atteeguñu ko, ñu ngi continuer di def ay enquête. Mais xam nga dafa am lu am solo ci seen ay kàddu, muy implication Moustapha Diop bi nga xam ne ci ay information nee nañu même procureur sàkku nañu lever immunité parlementaire am pour mën ko déglu. Ci biir dossier am wax nañu ni dem nañu perquisitionné nañu këram, fekk fa ay baay, fekk fa leneen, fekk fa leneen. Bon, loolu information la, mais nekkul nii mooy xëy na li ko mën a akaab tënk wala li ko mën a bon tax ñu mën ko topp ci wàllu yoon. Parce que xëy na am-am la boo xam ne mën na koo dikkee nu nekk. Bu fekkente ni bii lew na, légal na. Man ci wàllu am-am wala def perquisition fekk la ak bien yoo xamante ni bi xëy na am nga ko, benn kayitu kër wala ñaar, wala benn tool booy jënd wala ñaar, man loolu du ma ci sukkandiku jàpp ni kii dafa def détournement. Mais de toute façon ci wàllu utilisation wu xaalis bi dafa am destinataire. Est-ce que prouvé na li mu wax wala prouvé wul li mu wax? Mais mook ñeneen ñi nga xam ne teg nañu leen loxo te ñu bokkoon doon liggéey, dañu yem même propos ci kaw Moustapha Diop que moom la ñu doon jëflanteel ci wàllu xaalis ci campagne am, awale ko ci turu benn société. Donc loolu war na leer. Donc bu ñu sàkkoo pour Moustapha Diop ñu déglu ko mu bokk ci enquête bi, pour yëf yi gën a mën a avancer la rapidement, man loolu ànd naa ci. Kantaa dañ ko war a bàyyi wala waruñu ko bàyyi, loolu décision justice lay nekk. Parce que mënu koo bàyyi te eggalewul liggéey bi muy def. Donc foog ñu bàyyi benn côté justice def liggéeyam, surtout bu fekkee alalu askan wi la. Beneen bi ci des mooy li ñu demandé ci Moustapha Diop, loolu xel mu naka nangu. Donc Moustapha Diop na ñëw leeral, moom itam dafay laaj immunité parlementaire am ñu yëkkati ko pour justice mën a am ci moom yoon. Xam nga itam gars yu APR yi mooy si mooy loolu, parce que lépp ci nguuru Macky Sall la xew, Khalifa. Lépp ci nguuru Macky Sall la xew. Lijjanti ay affaire fictif, mën a génn ay xaalis, ñii am xaalis bi, ñii am xaalis bi, ñii nekk ay bénéfice. Xam nga dossier yi ñu dem ba ci di ci convoqué ay chauffeur Moustapha Diop wala sëriñu Moustapha Diop, c'était trop banal. C'est-à-dire que ni ñu doon foowee xaalis bi ak ni ñu ko doon génnee, c'était trop trop banal. Ci loo xam ne état moo ko moom. Bu fekkantoon dañ koy mën a justifier ni lii fii la dugg, lu palpable, lu palpable, kon du am problème. Mais loo xam ne palpableul, kii ñëw na mim na, kii ñëw na défendre na Moustapha Diop, ça aussi c'est facile quoi ci ab état ni muy doxee, ci am réew ni muy doxee. Loolu lépp dafay wane ni Macky Sall ak ay njabootam nekk woon di fowe alalu askan wi. Kenn ku nekk sa ay bien bopp, sa ay avantage bopp, kenn ku nekk yow maanaam noo mën a jaar ba njublang xaalis pour nekk nekkin bu sell. Loolu moo nekkoon seen liggéey. Am na ay xeetu dossier yoo xam ne ministre yi ci impliqué wu amul sax cherche 12 heures ak 14 heures, dañ leen war a woo, teg leen loxo ba keroog ñuy wax lu leen setal ñoom. Loolu mooy réalité. Kantaana dañ ko war a bàyyi wala waruñu ko bàyyi, loolu décision justice lay nekk. Vraiment borom yi mbokk la, dañuy génn joxe seen xalaat comme ñeneen ñi nga xam ni am nañuy jafe-jafe ak justice, seen ay mbokk génn. Mais saa boo gisee ñett ñu génn, xamal ni am nañu 10 nit wala 1000 nit yu am problème ak justice, seen i mbokk di tekk di bàyyi justice def liggéeyam comme ni mu jaaroo. Il ne faut pas aussi ñuy politiser yenn dossiers yi. Donc nañ bàyyi justice def liggéeyam. Et ñi nga xam ne aussi dañ ci impliqué wu, ñu nekk à la disposition de la justice comme Moustapha Diop.
Voilà, justement, en tout cas dossier boobu doon mag ba léegi mu ngi ci coow li Tabaski Ngom, ay ñooñam daal di génn ñoom it di sàkku Moustapha Diop moom it mu gën a mën a daal di leer.
Voilà, ay ñoom seen doomu dëkk la, seen doomu li nga xam ne moo di dëkkaat, ñoom dañuy daal def li nga xam ne rek mooy soutenir ko. Ñoom nag lañ koy soutenir mooy kàddu yi ñu am daal di ko wax. Mais aussi soo déggee ki nga xam ne mooy bu ko waxee kàddu, xam nga dafa am loo xam ne wàllum justice la. Donte nit ki lu mu la jege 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 jege, am na foo xam ne su dossier am toll rek yow amatoo ci pexe. Donte nag di nga toog di jooytu nañ ko bàyyi nañ ko li, mais aussi képp koo xam ne rek tamit Tabaski Ngom tudd na la ci dossier bi nga xam ne moo tax ñu téye ko, donte nag atteeguñ ko, condamné ko, defuñu ko dara, mais aussi nañ la woo, parce que tamit fekkee dañoo bëgg ñu leeral lépp, waruñoo def taxas benn taxas genn genn rek taxaw. Déedéet, dossier Tabaski biñ ko activé rek, képp koo xam ne laale nga ci rek, jamono ji dañ la war a traduire.